La ilaha illallah, sangay Baram, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha.
Tijaan fa sayqi xatamu mighwani, wa tunfa minhu a'zani, wa a'lu minhu aqrani, fa qawli la bil hani. Makasa sayqu fi saara saninan muqbilan lil ilahi zaaka al-ibaa. Seex Tijaan. Tayba turbatan safuni laka aska taslimu tuula layali. Laysa yurwi qalbal mu'ibadi wata fi ruqadi fi tirbikil mutali.
Waa Kër Baay Show fii ci Gambian Talents TV, dañ leen ko isil chaque ajuma, 3 waxtu ba 4 waxtu.
Uluful xalqi maalufun nasabiyu llahi barhama. Uluful xalqi maalufun nasabiyu llahi barhama. La anta lisna min kulli maqosul xawsi barhama kawlax.
La ilaha illallah.
Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable bonanza from now until the end of October. Yes! From now till the end of October, you stand a chance of winning a bag of rice when you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland with Supersonics Money Transfer. Amazing! So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100 lucky winners in this special unbeatable bonanza from now until the end of October with Supersonics Money Transfer. Enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia with charges starting from zero. Yes! Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics.
Gambia, asalaamu aleykum àdduna, nuyu leen, dalalaat leen si suñ beneen Ni Ma Ko Gisee plateforme. Kon nu ko di faral di defee rek, génn di waxtaana askan bi si li nga xam ne mu ngi xew si dëkk bi. Tey nag ñu ngi nii Bundung, Bundung foofu si Nusrat Junction. Ñëwoon fii waxtaana Gambian si li nga xam ne mu ngi xew. Fan yi nag, gis nañ ne World Health Organization bi mark nañ Gambia at the hotspot in Africa. Maanaam Gambia moo nekk di gën a increase at a higher percentage si li nga xam ne mooy jàngoro bi ñoo ooyee coronavirus. Coronavirus bi nag nekk na feebar bu xam ne dafa limbi àdduna, dafa limbi Gambia, dafa yaaxa yépp. Li nga xam ne moo doon am amatut, li nga xam ne noonu la nit yi doon dundee nekkatut normal. Li nga xam ne moo nekkoon normal, it's now abnormal. Waaye ba tey nit yi il faut ñu learn to cope. Government nag ñoom it def nañ a lot of effort and policies in place, lu mel ni sol face mask, lu mel ni night curfew bi from 10 to 5 a.m., lu mel ni social distancing bi, lu mel ni ay marché bi from 8 to 2 p.m., from 3 to 7 p.m. Loolu yëpp pour xeex jàngoro bi nga xam ne mooy coronavirus. Tey nag si suñ ay waxtaan, jot na mit ay ndaw, ndaw bu mel ni Mr Mbuub. Mr Mbuub nekk na a university student. Moom it express na boppam, wax li nga xam ne noonu la ko coronavirus bi affecté. Duñ def dara, dinañ déglu Mr Mbow.
Man Baboucarr Mbow.
Baboucarr Mbow. Mr Mbow, naka nga gisee Gambia nekk dëkk boo xam ne fan yi World Health ñu ne Africa yëpp moo gën a register highest number of cases, increasing in the percentage of cases? Naka nga feel about that?
Now, firstly, I feel very worried and then very sad si ñu toog ñu war a dégg si a big body like World Health Organization Ñu joxe a very that fatal information di wane ne Gambia, so among the countries yoo xamante ni ñoo coronavirus mu ngi fa increase at a very high rate. So loolu yëg-yëg bu métti la boo xamante ni every Gambian si déggee loolu war na moo bàyyi xelam sa war na moo U-turn si fekkoon ne mu ngi doon demee si side boo xamante ni it's not good. Now, the problem of Gambia, there are many problems. Mun naa wax lool si lu war a tax ba ñu ne coronavirus bi, COVID-19, mu ngi fee increase in this manner. Among those problems bokk na si comme lack of awareness bi, because most of us, the problem is that comme den gis ne the case of COVID-19 is being politicalized, ba nga xamante ni that concept ba leen amee dina tax many things loo xamante ni our health workers and the government ñu ngi ñu ko digal, dina tax ñun ñu bëri dinañ ko bañ a def, because den believe ne lii lu bëri politique la. So su fekkee ne da nga believe ne lu bëri politique la, fekkee ne yow you are not in line with politique, pour nga follow loolu dafa jafe. So lii bokkoon na si problème yi yoo xamante ne on my own view gis naa ne lii waral na lu gën a tax COVID-19 mu ngi increase in the Gambia here. But still now am nañ hope that ne su fekkee ne people ñëw nañ into cooperation with government agencies, yaakaar naa ne affaire bi dina wàññeeku si kanam tuuti, incha Allah.
Coronavirus bi, ban impact la am yow si sa daily life, si sa dunda?
Ok, comme su ma bëggee wax si impact of coronavirus, mun naa ko centered on myself, at myself. Mun naa seet tamit si nit ñi, ma gis ne tam coronavirus am na that impact. I am a student, first of all. So being a student, ku nekk war na moo xam ne this COVID-19 il foog mu am a great impact on me. Academically, to me, it has impacted on me academically, because ñu ñëpp understand that I'm a university student, and then university, we were not able to have our lectures at campuses, on our campuses, so we were having online lectures, and then these online lectures were very cumbersome, métti woon na, difficult woon na. So personally, man, academically affectoon na ma. Secondly, moo nekk economically tam affect na ma, because si fekkee ne we were depending on our parents, and then our parents are economically affected, therefore kon ñun tamit we must be economically affected. Secondly, mooy since I have collaboration with many Arabic school teachers, I have collaboration with them, and then ñu gis ne most Arabic schools here, then they operate privately. They are private schools, and then during this pandemic, most of their teachers were released from job, and then there are thousands of teachers, thousands of Arabic teachers ñoo xamante ni toog nañ lu mut 4 months receive any salary. And those people, all of them, they have family, and their families were depending on them. So this being the case, ñooñu feel naa very sorry for them. The guy def neen many movement pour ñu try benn mun a am fund from the government, but still now Yàlla dogal na ne that fund mënuñ koy am. So I am feeling very sorry with those people, parce que borom family leen, toog neen within 3 months receive salary. So I'm surprised naka la guy war a live with their family. So really, this pandemic am na great impact on people in different ways.
Ñu bari accuse nañ NPP being the main spreader of the virus in the country. Ñu bari ñu ne during the state of public emergency bu njëkk a declare si dëkk bi, NPP ba tey ñun doon am seen normal gatherings, meeting and campaigns. Did you agree? What is your reaction to that or your take on that?
Okay, now that issue, personally, mus naa koo dégg, especially the issue of taking people's, I don't know, identity card number so that they can be issued a new voters card. So dégg naa ne loolu happen na from NPP. Now, but if that thing happens to be true, that will be a very disappointment from the government, beginning from the president to the last person working under the government. Because soo gisee man ak yow, maybe government am na the power pour mu mun ñoo deny ba nga xamante ne ñun duñ mun a def yeneen activities yi because of the COVID-19. But if a party like NPP, su fekkee ne moom seetu si digganteem ak Yàlla, foog naa government mun na koo yombalal ba mun a def certain mbir yoo xamante ni maybe man duma ko mun a def, yow doo ko mun a def, keneen du ko mun a def. So moo tax su fekkee ne loolu noonu am na, dina nekk a very great disappointment because parti bi is owned by the president. So fooguma ne parti bi dina def that important activities without président bi mu yëg ko. For that being the case, kon man am naa the thinking that ne all those activities were aware by the president. And then if that happened to be true, therefore that is a very great disappointment from the president, because he was elected to serve us with equity, not with biasness, whereby ne dafa seet lu ko arrangé mu def ko, lu ko arrangé wul mu moom bàyyi ko. So if that information is true, therefore it's a very great disappointment from the President Adama Barrow.
Yaakaar nga ne government def nañ enough efforts pour xeex jàngoro bi si dëkk bi like other countries?
Ok, well, comme luñ dee wax rek mooy nit ku nekk 19 moom moo ko këf. Now léegi, for instance, su fekkee ne benn patient dem na si hospital, kooku dafa am heart failure, docteur yu ko war a take care, ñooñu seen mind bi yëpp ñu ngi ko center on COVID-19 patients. So kooku su ko Yàlla dimbalewu pour mu survive dafa jafe, parce que kooku dafa need an immediate response. So ñu ko war a jox that immediate response, ñoom seen mind am na la moo ko already. Moo tax ma dee wax ne time bi nii dee bi bëri na, but not all deaths are related to COVID-19. Ñeneen ñi gars yi dañ yàgg am health condition boo xamante dafa métti. Sa time bi any person ku am health condition bu métti mun na see dee. So for that being the case, believe ma ne all those that are dying right now, they are dying of COVID-19. Maybe some are dying of COVID-19, maybe some are dying of other diseases. But li government bi di def, comme ku kan moo gaañu ba pare, ñu teg ko, check ko nag COVID-19 la ou du COVID-19 tamit, loolu tamit recommend naa ko, because since COVID-19 bi léegi mu ngi tasaaroo bu baax, doo mun a xam kii loolu moo ko rey wala kii loolu reyut ko. So before government bi di toog di guess, foog naa di better mooy ñu test, ñu check nag loolu moo ko rey wala lu rey. Su fekkee ne loolu moo ko rey, ñu check ban wéy la ñoo def ba nga xamante ni dinañ mun a track contact sami. Fekkee ne tam loolu tam reyut ko, ñu xam ne ñu sant Yàlla, ñu toxalu si beneen liggéey. So that's my answer.
Ba tey si suñ ay biir ñu ngi am ay nit ñoo xam ne gëmuñ ne corona mu ngi si dëkk bi, suñ ay mbokka, suñ ay xarit, suñ ay àndandoor. Ban message nga amal ñi nga xam ne gëmuñ ne corona mu ngi am Gambia, o virus bi munut fii nekk because dëkk bi dafa tànga?
Good. Truly, am na ñu am that concept dañ ne Gambia amul coronavirus. Waaye first of all, comme dinaa wax ban reason yow moo tax ñeneen ñu am concept boobu noonu. Bokk na si reason ya ñoo tax ñeneen ñu am concept boobu mooy ne at the beginning of the virus, nit yi naka leen doon describe virus bi, moo tax ñu bëri ñu gëm ne virus bi amul Gambia. Number one, da nga dee dégg nit yi ñu ngi wax ne virus bi ku ko am si laalee place, yow soo ko laalee da nga koo am. At the beginning loolu leen doon wax. Tey ñu gis ne da ngaa dem si kër, kenn am fa virus, ñu des si kër bi yëpp kenn amut ko. Sa ñu dëkkoon si kër bi ñu ngi doon share matériel. Léegi su fekkoon ne first wax bi dëgg la woon, kan moo depend si first wax bi dina jàpp ne kon coronavirus amut, because lan moo tax man ma dëkk ak kii, kii am ko, man amuma ko. So moo tax those information waroon neen ko rectify, because lan laa believe mooy nekku ne any person kan moo am coronavirus bi si laalee fenn, yow soo ko amee da nga koo am by force, but there's a possibility of you having it. So possibility moo fa nekk, but not certainty. Loolu nag leen waroon a jàngal askan bi depuis si beginning bi. Secondly tamit mooy ne at the beginning dañ doon wax ne virus bi mënut a survive under hot temperature or under hot weather or climate like Gambia. So all those information were false information. Sa information yooyu mislead na many people, ñu believe ne virus amul Gambia. But ñooñu lu ma leen ay wax mooy neen gëm ne comme nu malaria amee Gambia, noonu la COVID-19 amee Gambia. COVID-19 feebar la like other feebar, waaye different COVID-19 ak yeneen feebar yi mooy different in mode of transmission, mooy naka leen dee wàllaatee dafa uute ak severeness bi. Maybe malaria nu mu dee mel ak COVID-19 nu mu dee mel moom moo uute. Waaye COVID-19 feebar la, am na te Mu ngi biir Gambia. Waaye di problème mooy da nga dee dégg yeneen family ñu ne man musuma gis ko am COVID-19. Musuloo koo gis. Loolu that doesn't mean that ne COVID-19 amut. Yow fekkee ne yow musuloo gis kan moo am COVID-19, da nga ko war a sante Yàlla. Yow nga xam ne Yàlla bless na la ba yow sa family bi kenn amul ko. But there are other families here ñoo xamante ni am neen ko. So doo mun a wax ne any family bu am COVID-19 rek, yow by force da nga ko war a xam. So for that being the case, lu ma wax ñooñ mooy nen gëm Yàlla, ñu xam ne feebar bi am na, ñu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si. But feebar bi lu am la, am na Gambia, am na si yeneen country, ba pare tam jombut pour mu am si any country. So that is my message to them.
Rapid spread of the virus in the country has caused a lot of fear in Gambians. One like Mr. Jammeh blamed the government of being late to react by not closing borders on time. As well blame people that don't believe in the virus. But to my surprise, Mr. Jammeh also believed 30% of the existence of COVID-19 in the Gambia. Let's listen to Mr. Jammeh.
One is the government was late to close the borders. That's number one. Number two, most of the Gambians are not taking coronavirus seriously. Yeah, so many people are saying, still people are saying, you know, coronavirus is not in the country.
Do you believe coronavirus is in the Gambia?
Actually, maybe 30%.
Why 30%?
Because coronavirus, they said, you know, does not spread much in hot weather countries. Yeah, so that's why I don't believe that, you know, it's not.
So you are still part of the concept that the coronavirus does not have much power in hot weather countries?
Still, I have that, you know. I believe that, you know, it doesn't have much power in hot weather countries, you know.
But recently, the World Health have announced Gambia to be the highly increasing COVID cases in Africa, like the hotspot of Africa. So you still believe 30% this virus does not exist?
Yeah, I could believe that one too. Because as far as, you know, they are the ones responsible for the world health, I can believe that, you know, coronavirus can get, you know, spread in the Gambia fast and is growing fast, like the government is updating all the time, you know. Yeah.
How is this COVID-19 affecting you, your daily business?
Of course, of course, of course, it affect me, you know, through the policies government have put in place. You know, one is my business. Yeah. Okay, the other is my schooling. You know, the other one is curfew at night. These are all things, you know, that are affecting me, you know. Yeah.
Do you think the government is doing enough to help the nation in the fight of COVID-19, most especially the president and his political party? Because a lot of people accuse NPP for the spread of this virus. During the past state of public emergency, NPP were still having different rallies, meetings, and so. So what is your take on that?
As for that, we can blame government, we can blame ourselves. Because as far as most of the citizens are not taking COVID-19 seriously, so government was also late to close the border, you know, to provide preventive measures for the citizens. You know, so we have to blame government and we have to blame ourselves too. Yeah.
Recently, we have seen a lot of elderly people passing away. Do you think all these deaths are related to COVID deaths?
I don't get you, sorry.
Recently, we have seen a lot of elderly people dying in the country. And during these funerals, Red Cross are the one conducting, doing the benefiting of the burials. So do you think these deaths are related to COVID?
Dëgg la, mag yaa ngi gaañu nag. Tey sax, right now nii sax, man sa dëj laa nekk di dem nii. So da ngaa gis ne dëj bu ma dem nii sax, kooku tamit girangu dead body bi sax ñemewu ma faa dem sax, waaye dama xaay nii rek def, xam nga. So dëgg la, fa métti na, feebar dafa am de, daf ñu over sonal sax. So lu ñoo mën a avoid daal, pour ñu jéem a dimbale suñu bopp daal, di toppa docteur yi rek lu ñu wax.
Waaye feebar bi lu am la.
Ñu bari ñu ngi accuse NPP being the main spreader of the virus in the country. Soo ko seetee during the first state of public emergency in the country, ñu bari ñu ne waa NPP ñu doon am ay meeting ak campaign. Yow gëm nga loolu? Lan mooy sa xalaat ak sa gis-gis si loolu?
Non, xam nga loolu moom kay mun naa laa wane sax waxi politique la rek. Understand nga? Waxi politique la, nga cappa ne xam nga fu mu nekk nii ñu bëri ñi soo doxee nii sax yaa ngi gis ñaa ngi dajaloo, ñaa ngi naan ataaya benn kaas, xam nga, so doo dee xalaat yeneen yi sax. Waaye ñoom ñoo NPP wala ataaya ñoo naan benn kaas ñaata people. So da ngaa gis ne loolu noonu ay waxi politique la rek, bul sona. Yooyu ay waxi politique la rek. Waaye feebar bi moom amul NPP, amul beneen lifin, waaye da ngaa gis ne feebar lu am la. Gaa ñoo ko nekk di pasante daal. So loolu la, bilaahi.
Lan nga foog ne moo nekk di main reason muy gën a rapidly spread in the country?
Waaw, loolu bëgg naa see gën a wax, si ko soo xoolee moto yi, moto yaa ngi eb normal, di yaa ngi comme feebar ni ko gaa yi waxee, ñu ne soo laalee ni sax mu wàlle la, su nekkee am na ko. Soo xoolee ni sax lu yàgga sax soo moytu mu am ko. Understand nga, saxaat bi nii ak yooyu, waaye xoolal moto bi fu mu nekk nii, da nga xool moto yi, nit yaa ngi najalante, ma moto moo dugal ma najalante ak nit ki. Soo ma xalaat ne tëj nañ jàkka yi, loolu du solution. Yaa ngi gis, tëj nañ place yu bëri, atelier workshop ñoo tëj nii yëpp, da ngaa gis ne loolu du solution. Solution bi mooy ñu xool naka la ñoo mën a moytu wante ak feebar bi nii. Waaye feebar bi il faut ñu dund ak moom tamit si kaw loolu. Understand nga fu ma la waxee, feebar il faut ñu dund ak moom. Yee, gaa yi dañoo wax nii rek, waaye xoolal, soo demee sax si National Assembly bi sax, yaa ngi gis gaa yi fa ngi sasalante, du dee def mask sax. Soo gisee ndi tamit gëmuñ leen, man gëm naa feebar bi de, waaye ñeneen soo gisee gëmu leen. National Assembly bi sax ñeneen du dee sol mask, te ñoom foofu la ñoo voté loi yi. Soo diglee nit ki mu sangu, ma foog ne yow da nga war a njëkk a ragu ba pare, waaye yaa ngi digle sangu, yow sanguwuloo, bro. Dafa garaaw de.
Yaakaar nga ne government are doing enough efforts pour xeex jàngoro bi si dëkk bi?
Man suma first comment si loolu moo nekk ne, xam nga den di doon ne benn jigéen na ko fi andi, first jigéen bu yóbboon boobu si lopitaan. Man dama di ne sax loolu waxi ngelaw la rek, because jigéen boobu noonu flight bu mu andi, ñaata nit la andi? Si kër bu mu bés, ñaata nit ñoo fa nekka? Before mu yóbbu, gaa ne jigéen bi moo yóbbu boppam si lopitaan bi, waaye soo seetee jigéen bi, before mu yóbbu boppam si lopitaan, ñaata days la spend si këram? Xam nga man dama dee, xam nga wax soo ko déggoo rek da nga si war a xelaat. So man dama gis ne government bi dañ fail side boobu trop, because man lu ma njëkkoon a blame, lu ma njëkkoon a complain, nañ tëj border bi, ñu stop airport bi. Understand nga? Nit sax suy ñëw si airport bi sax, ñoom rapidly dañ war na samp foofu ay office yoo xam ne da ngaa ñëw rek ñu dem check la straight, teg fa ay military officer yoo xam ne nii soo bañee sax dañ laa arrest ñu yóbbu la. Understand nga? Waaye xoolal léegi fu mu nekk di feebar bi, gars yi lor nañu man. Feebar bi ay maalo yi, ay diwlin yi mënu ko fi génnee. Lu ko fi mën a génne mooy government ñoo ñu war na dimbale, because li si nekkoon time Yaya Jammeh la. Ndikoon du dugga fii, billahi wallahi talaay. Ok, caba nga Ebola bu mu agsee Afrique fii, dafa round dëkk yu bëri. Waaye ji nga président Jammeh bu ñu ko laajtee, ñu ne ko, journaliste maa ngi toog, maa ngi ko dégga. Mu ne ko ne why Ebola, xam nga, Yaya Jammeh moo ko doon wala, mu ne ko why Ebola attack only country that have diamonds and gold? Te Ebola agsi wu fi, wa ñëw na ba Sénégal si lu ñu wax, waaye agsi wu fi, da nga ko fi dégga? Dégguloo ko, waaye government suñu jëloon seen step before. Non, man président bi laay support. Xam nga lu tax? Bu gaaw la, ma duma politicien de, waaye man ku toog ngay liggéey dama ànd ak yow. Waaye président bi, government bi dañ fail si feebar bi bu baax, because dëkk bi dëkk bu ndaw la. Billahi wallahi taalahi, dañu war na dimbale nag. Feebar bi dafa am de, waaye su nekkee lu moo def bitim réew, loolu la feebar bi nar a def fii. Sa caga lu ma la wax, boy, ñun fii, boy, yëpp family bi, family thing la, boy, bro. Ataaya sax ñun five ñoo ko bokka, boy. Añ the same thing, reer the same thing, tëdda benn lal. Afrique fii, xam nga naka la, bro. Ñu ñëpp a dee fanaan five ni si benn lal, boy. Get together bi, boy.
Ban message nga amal ñun ñi nga xam ne gëmuñ ne feebar baa ngi fi, ñu bari di la wax ne Gambia dafa tànga, virus bi munut fi survive, o nit ku ñuul dafa strong, virus bi munalut ko dara? Ban message nga amal nit ñooyu?
Loolu noonu tamit, xam nga nit ñi dañ dee wax loo xam ne nii make sense. Feebar bi dafa am, because xam nga adduna bi yëpp duñ mën a d'accord si benn fen, loolu mënut a nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi am ay projet yu ñoo doxal, xam nga, so feebar bi duñ tax ñuy dem di dugal seen loxo si politique, xam nga. So lu ma advice people bi daal, ñuy wax feebar bi amut, ñu ne jaan baa ngi si pax bi, mu ngi fa wala nekku fa, bañ a dugal sa loxo rek. Yaa ma gis, jaan baa ngi si pax bi daal, mu ngi fa wala nekku fa, bañ a dugal sa loxo rek, te nga moytu pax bi. Waaye man lu ma wax mooy nit yi ne moytu wante ba pare, xam nga, ba pare lu ma wax sax suñ community comme julli yi, affaire julli yi si jàkka bi nii. Waaw, dëgg la nag, dañu war a def bàyyante distance, waaye xoolal nit yi, government dafa wax gaa yi nañ bàyyante distance. Ñun suñ jumaa bu nekk suñ koñ, dama doon wax gaa yi bàyyi distance, waaye ñeneen dama mere, boy. Si loolu noonu, bàyyil distance tuuti, boy, pour ñëpp.
Ñu safe, yow nga ne doo ko def. Léegi tëj nañ jumaa yi, tëj nañ church yi. Waaye lu ma advice people bi daal moo nekk nañ gëm ne feebar bi dafa am de. Jaan baa fa daal, mu ngi fa wala nekku fa, bañ a dugal sa loxo rek. So man loolu laa gëm daal. Yeah.
Lan ngay tàggatoo ak askan bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di sant tam, yéen tam di leen gërëm, because xam nga lu tax ma leen di sant di leen gërëm? Because yéen da ngeen di dugg si askan bi di waxaa nit yi. Understand nga? Lii dafa dimbale government, dafa dimbale ñeneen sax, xam nga. So man lii damay sant Yàlla, bi moo nekk suma first time nag, maa ngi wax si télé, understand nga? Waaye musuma wax si télé nag, waaye dama dee mun a wax nii comme ak nit yi nii, waaye musuma wax si télé. Waaye lii is very good, lii soo leen ko dee def sa kaw sa kanam rek. Bilaay, man kay lu ma advice people bi, nañ jàppante boo ñu moytu wante ak feebar bi. Feebar bi am na de, dama ko dégg xëy suba ñu ne feebar bi am na, so dama ko gëm. Jaan baa fa daal, mu fa war a nekku fa daal, bañ a dugal sa loxo. So yéen tam ñu leen sant di leen gërëm. Seen télé bi yal na dem si kanam, yal na nekk, xam nga, company, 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 xam nga. So loolu la. Bilaay, ñu leen di sant def lu correct. So man tamit, xam nga rek, di ñaan Yàlla feebar bi Yàlla génne ko fi, musal ko àdduna bi yëpp. Ku ko am tam Yàlla may la wér, man. Bilaay, li ñoo dee nii dafa garaaw de, man ko dee dégg de, waaye ñoo dee dafa garaaw de. So xam nga, loolu rek moo ñu mën a jàppale daal si Gambia bi, xam nga. Gambia dëkk bu garab boo xam ne nii dañoo dundaa feebar bi. Loolu c'est bon ngeen wax ko si télé bi yëpp, dégg ko, feebar bi dañoo dundaa moom. Ñu mënuñoo toog nii di xaar nii comme di wax ay 21 days, 19 days, 100 days, ñu mënuñoo xaar loolu, we cannot. Li ñoo def moo nekk dañoo dundaa moom comme malaria nu mu amee nii ak HIV AIDS, yooyu yëpp daf dee reyee. So xam nga, feebar bu ndaw bi tamit bu mu tax ñu ne dañoo jéem a, xam nga, dee mënuloo ko rëcca. Soo ci waree dee moom, président bi sax su ci waree dee, ñaan ma ko Yàlla de, waaye keneen ak keneen su waree dee, mu loo si dugal sax doo ko xam. So yal nañ si Yàlla musal. Government bi, lu ma leen di digal, nañ dimbale youth si, ñoo xam ne ñu ngi jàng métier. Di nga ñun ñu ngi nii, ñu ngi am talent. Dama bëggoon a dem Bakuye de, si télé bi laa ko waxee. Billaahi, lu tax ma bëgg a dem? Moo xam nga fii da ngaa jàng métier ba sona, doo am sax ku la dimbale. Dimbale moo nekk lan? Il faut nit ki, xam nga, am na talent, talent boo xam ne nii, five people mu ne koo jàng wala 10 people, loolu talent la. Ñun talent bu ñu am, maa ngi def carpentry laa nekk di def carpentry. Yeah, maa ngi jobee Bunung fii nii, suma side laa dee jobee, understand nga? So da ngaa gis ne dama dee jobee suma side, andi ko tey, waaye xale yu ma amee rek, ak tamit dama dee yuga bu baax a baax a baax, because ñi suñ mokalee tey métier bi, ñoom naka la gaa di move after, because fii kenn du dimbale kenn. Yaa ngi gis, xoolal Sénégal, seen government daf dee toppa seen borom métier yi, di leen laajte la moo nekk seen problème. Waaye xoolal fii, da ngaa woo tout rek ñu stuff bagage di ko andi fii nii, ay container yi nii, ay yooyu noonu. So ñun daf ñu dee delloo gannaaw, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey fii. Understand nga? So dañu over sonal. So dañoo jàppandegu nii rek de, waaye si tànga ba tànga, maanaam suma ndoy yëpp ay dem Bakuye. Billaay walaay tala, te maa ngi amee télé boo xam ne nii, ñu ma gis si télé bi sax, ñi nga xam ne ma Bunung fii. Neen, xam nga, so loolu la, man lu ma wax daal moo nekk nañ jàppale borom métier, ñu jàppale borom xam-xam yi. Te ñu génnee paa yi si government, ñu dugal fa ndoy gaa yi liggéey, because dëkk bi, xam nga, dañ passé yenn state yi. Sénégal ñu ñoo raw, yeneen dëkk yi ñoo raw, Gambie rek moo des yii nii. So xam nga, ba pare ñuy liggéey si government tamit, nañ respect liggéey bu ñu leen di jox, because liggéey bi nekkul seen liggéey. Li liggéey réew la, alali mbooloo la, bu ko kenn caaxaane. Yaa ngi gis maaye, waaye fii da ngaa fal fii ministre sax, da ngaa wa ñaari 2 days rek, takka na jabar. Xam nga, mu ngi jënd oto yi seer, mu ngi sampa taa si alali Gambia bi, boy. So nañ waxante dëgg rek, Gambia moom, dañ over late, late development, late si dundal, late si wégu yaram, late everything. Tali sax amuñ ko. Di nga Bunung fii benn tali la rek dee block. Amuñ dara, Gambia amuñ dara. Waaye Barrow nag jàmbaar la. Yee, jàmbaar la, na try bu baax a baax, mu bàyyi xelam, mu jàngee ci Yaya Jammeh, because Yaya Jammeh amul lu mu defut Gambia fii nii. Yaya Jammeh amul lu mu defut fii. Yaya Jammeh amul lu mu defut fii. Waaye gis nga one day lañ xëy rek ne ko taxañ, ne ko teg ko fële. Moom tamit na bàyyi xel ne lu tegoon fi Yaya Jammeh moom tegu ko fi, moom Yaya fete la ko fi teg, moom karta moo ko fi teg. Si caaxaanee fii nii dañ koo génne si biti, te Gambie ni yëpp a ko like nag, na xam loolu, président bi na xam loolu, like ko de. Koom-koom bu moo andi ak liggéey yu moo def, xam nga, si benn 3 years, loolu moo tax ma support ko. Understand nga? So nañ ko jàppale, na ko Gambien yëpp jàppale. Waaye bu dee ay 3 years, 4 years yooyu amul njëriñ. Lu am njëriñ moo nekk nit kaa ngee liggéey. Du la tëj, du rite, du jaay si marché bi, du tabax sa alal. Understand nga? So nañu Gambie jàppale daal, ñu sànni président bi next 5 years, mu continuer. Gambie ay politique, politique gàtta yi xëjut fii. So nañ jàppale nit ñi ñëpp daal. Ba pare mu bàyyi journaliste yi ñu free. Understand nga? Journaliste yi ñuy dugg si biir yi laaj askan bi la mooy seen problème, ñu dem ñu ko fii, xam nga, because ñu dem nii si dañoo woyee suñu problème. Waaye bilaay wala de, ñu de jàppale borom métier yi de, borom métier yi moom jàppale wuñ leen moom. Bilaahi, borom métier yi nekkuñ di jàppale gars yi. So na gaa
Diabetes ak yeneen feebar yi. So si ñooñu la gën a aay. So feebar bi lu am la, Te liñ gëmut ne am na, loolu moo tax mu gën a spread comme ni mu spreadee, te looloo tax mu gën a gaaw comme ni mu gaaw spreadee nii tamit, waaw.
Coronavirus bi, ban impact la am si sa life?
Well, coronavirus bi dëgga dëgga isi na jafe-jafe, not si man kenn, waaye si all Gambians, parce que liggéey bi ni moo demee nekkul di demee noonu. Comme dañ, xam nga, business bi ñu ne nañ ubbi, ñii wàcca, ñii ubbi, time bi, time yi ubbi bi ak time yi wàcca bi mu am time. So loolu am na impact ci affaire business bi, because doxatut ni mu war a doxee. Parce que man dama dee dawal taxi, but definitely nit ñi nga xam ne dematuñ liggéey, am na liggéeykaay yoo xam ne depuis coronavirus bi start dañ lay off seen staff si, ñooñu dematuñ liggéey. Ñooñu suñ daan dem liggéey, ñun taxi driver yi ñun ñoo leen dee yóbbu, su ñoo ñib si ñun ñoo leen dee indi. Understand nga? Waaye ñooñu dematuñ liggéey, so ñun amatuñ luñ eb. So da ngaa gis mu taxi driver bu xëy di daw suba ba ngoon, doo am dara. Soo génnee sa njëgi fuel bi, doo dese dara loo mun a verser. So loolu impact la ci bu mu indi ci réew mi la. Ba pare ñiy jaay tamit nekkatuñ di jaay, parce que nit yi demuñ di jënda. Time ngay dem, time ngay ubbi. So loolu tamit isi na jafe-jafe si affaire bi trop. Ñun taxi driver yi nag ebatuñ. Ñun moom gisatuñ kuñ eb, parce que nit yi liggéeyatuñ. Am na offices yoo xam ne dañoo dem, dañoo rotate seen staff si. Ñii buñ demee 2 weeks, ñeneen dem 2 weeks. So da nga gis ne nag bi ñoom ñëpp ñuy dem together, taxi driver si ñoo leen daan yóbbu. Waaye léegi soo daan yóbbu 10 people a day, léegi yaa ngi yóbbu three or four people a day. So loolu tamit jafe-jafe la ci wàlli taxi bi, waaw.
Ñu bari ñu ngi accuse NPP for being the main spreader of the virus in the country. Ñu bari ñu ne during the state of public emergency, first one bu government bi declare, NPP ñu ngi doon am seen ay meeting, seen ay campaign ak yu mel noonu. Yow, luy si sa xalaat si loolu?
Well, suñ waxee loolu, su dee loolu am na, loolu warut a am, because NPP dama foog ne ñoom dañ war a nekk, dañ war a leaders by example. Loo xam ne government bi moo ko tere, NPP moo si war a njëkk a jiitu. So su fekkee ne ñu ngi am ñu ne public emergency, NPP di organise rallies, defuñ liñ war a def. Understand nga? Ba pare tamit waroon nañoo observe all the protocols. Definitely loolu su amee nekkut lu war, nekkut lu jaadu. Waaye loolu rek tamit nekkut ne loolu rek mooy spread feebar bi tamit. Loolu su spreadee feebar bi, boobu benn la. Ñaareel bi tamit, nit ñi nañ moytu ñu soriwaate, ñu soriwante. Understand nga? Ñuy raxasu, di sol ay face mask. Yooyu yëpp su fekkoon ne mu ngi am, feebar bi fi mu aaga ni ko noonu du fa doon di aaga. Waaye dañ sàggane measures yi nga xam ne yooyu la WHO joxe pour xeex COVID-19 bi. So loolu moo tax feebar bi gën a am doole si Gambia bi, waaw.
Fan yi gis nañ dëcc yaa ngi bari si dëkk bi. Ñu ngi ñàkk ay sum mag ñu bari si dëkk bi. Ñu bari ñu ngi wax ne it's due to the COVID cases. Am na family yoo xam ne suñ amee dëj sax du bugg a government bi yëg si dara, comme nga am nit ku toog rek gaañu, government, family bi dañoo yaakamte pour suul nit ki balaa government di si teg loxo. Ñu bari ñu ngi wax ne these are COVID related cases. Yow, gëm nga loolu?
Well, waaw, dinaa ko mun a gëm, parce que even COVID case, doo mun a wax ne am nga COVID na case, coronavirus, doo mun a wax ne amuloo coronavirus unless nga def test bi. Soo defee test bi, su amutee ñu ne amut, su amee ñu ne am na. Then di nga gis ne family boobu dinañ leen dimbale, xam nga, fumigate seen kër, jox leen advice, quarantine leen, toppatoo ñooñu tamit. Waaye su fekkee ne nga ne bugguloo nguur bi wala government bi jël sa niw yóbbu ko because of da nga bañ ñu ne dafa am COVID-19. Well, su amee COVID-19 boobu dafa nekk loraange si family bi. Su amut COVID-19 na, alhamdulillah, boobu amut problème. Waaye pour man, ku gaañu te feebar feebar yoo xam ne am na symptôme si COVID-19, man dama advice family boobu pour ñu liaise ak 1025, ñu ñëw collect body bi, def test. Suñ ko tesee bañ confirm ne dafa am COVID-19, then the rest of the family, ñi des si family bi, ñooñu dinañ leen mun a dimbale ba ñu save leen from coronavirus. Waaye su fekkee ne nag kooku am na COVID-19 te family bi xamuñ ko, ñu ñëw dem suul ko noonu, mun naa am jàngoro bi am na ci ñum des ci family members yi. Loolu dafa isi loraange ci biir family bi. Te dañ dee wax ne, non, kii yàgg naa feebar, wala kii dafa amoon diabetes.
Waaw, feebar bi si ñi nga xam ne fekkut ñu wér, si ñooñu la gën a aaye. Su fekkee yaa ngi am feebar, su ñëwee ata dugga la, si la dee gën a am, si la la dee gën a gaaw a sonal. Soo ku feebaroon, ñu ne dafa feebaroon wala yàgg naa feebar, su duggee, su jàngoro bi duggee si moom, daf koo gaaw a sonal. Waaye su fekkee nag ne ku wér la, amuloo benn feebar, xëy na mun na laa jàppa mu bàyyi la. Waaye nañ bàyyi di wax ne kii yàgg naa feebar. Waaw, kii yàgg naa feebar, ñooñu la gën a aayal. Ñi nga xam ne dafa fekk ñu feebar ba pare, ñooñu suñ ko jotee rek daf leen dee lor. Waaw.
Si sa ay gis-gis, yaakaar nga ne government def nañ enough effort pour xeex jàngoro bi si dëkk bi?
Well, li government def nag, doo mun a wax ne def nañ yëpp li ñu war a def. Understand nga? Because COVID-19 bi dafa nekk feebar boo xam ne dafa laal the whole world, dafa paralyze suñ économie. So government bi suñ waree def tam, dañoo yaakaar ci liñ jot from outside. Loolu la ñoo yaakaar pour def. Well, ñu ngee def. Last time am na families yoo xam ne receive woon nañ support from government. Understand nga? Loolu rek mun ngaa wax ne def nañ. Ndax def nañ lu doy nag wala defuñ lu doy? Doomi aadama moom, pour nga am lu ko doy moom dafa difficult. Waaw, waaye definitely, try on nañ. Waaw, try on nañ.
Ban message nga amal ñi nga xam ne ba tey gëmuñ ne virus baan si dëkk bi? Because ñu bari soo waxee ñu ne la ne NAWEC, fresh cold daf dee bari, NAWEC malaria daf dee am, te soo seetee symptoms si COVID bi ak yu malaria bi yëpp benn la. Ban message nga amal ñooñu? Ba tey tamit am na ñuy wax ne Gambia dafa tànga, virus bi mënut fii survive, o nit ku ñuul dafa strong, mënut a am virus bi. Ban message nga amal ñooñu?
Gis nga, Gambia rek dafa nekkut réewi nit ku ñuul. Réewi nit ku ñuul yi bari nañ, te dégg nañ jafe-jafe yim yóbbu ci réewi nit yu ñuul wala yim def ci réewi nit ku ñuul. Even suñ neighbor Sénégal, dégg nañ lim fa def. Te ñun ak Sénégal yëpp the same type of nit lañ, the same façon yi nit lañ. So pour ne feebar bi amut wala du dee sonal nit ku ñuul, loolu wax la rek. Feebar bi am na, mu ngi fi, te daf dee sonal nit ku ñuul. Ni moo sonalee doomi aadama yëpp, noonu la moo sonalee nit ku ñuul. Soo seetloo feebar bi, si ñi nga xam ne dafa fekk ñu am feebar, si ñooñu la gën a aay. Te Gambia fi mu nekk nii, ëppa doole bi yëpp, ku amut pressure, yaa ngi am diabetes. So ñi nga xam ne ñu ngee dox ak feebar dañ bari si Gambia bi. So to be candid, pour li ma wax nit ñi rek mooy ne COVID-19 am na, COVID-19 dëgg la, amut politique, because the whole world duñ mun a bokk di politique. Lan la ñoo politique? So suñ ne am na, am na from China, am na from Asia, Europe, am na from feneen ak feneen ak feneen, dugg Africa, emut Gambia rek. So kon am na. Soo gisee ren kenn demut Màkka because of COVID-19. COVID-19 am na. Xëy na sooy politique, Gambia nga mun a politique, waaye doo mun a politique the whole world. Te the whole world ñu ngi wax ne COVID-19 am na, am na seen dëkk yi. Kon ñun Gambia waruñoo nekk exception ndax am na fi wala amut fi. Am na fi, mu ngi fi. Te li ko fee génnee rek mooy ñun ñëpp ñu booloo gëm.
Anduŋ kabiriŋ schoololu soronta, kabiriŋ i ye online classes ɲiŋ introduce, a maŋ effective. A ko because moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ kodoo soto pour ka ɲiŋ saŋ. I maŋ kodoo soto pour ka megabyte saŋ pour ka lessonsolu ɲiŋ follow. Anduŋ a ye a fo kaŋ, a be a la kumakaŋo dii kaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ laa ko coronavirus maŋ tara keeriŋ ɲiŋ Gambia bankoo kono. A ye a fo le ko moolu ɲanta ka laa ko ɲiŋ coronavirus a be keeriŋ ɲiŋ Gambia kono, because niŋ i ye a jiibee saatee miŋ ye a loŋ ko miŋ gena powerful ta Gambia, miŋ ye a loŋ ko wo la naafuloo le gena siyaata Gambia ti, wo le be suffer kaŋ ɲiŋ coronavirus jankaroo la. So a ye miŋ soto pour ka a fo hadamadiŋolu ye, moo wo moo, Gambia diŋo, i mu Gambia diŋo ti, fondinkee loŋ, keebaa wo, dindiŋ wo, muumee ɲanta ka loo le ŋa ɲiŋ saasaa miŋ mu jankaroo ti, coronavirus ti, ŋa a kele, anduŋ moolu bee ɲanta ka laa le ko coronavirus a be keeriŋ. So, m baadiŋolu, nte feŋ ke la, m be ali bula la, ali ye Lamin la kumakaŋolu lamoyi.
Nte too mu Lamin le ti, you know. Samate, Samate.
Samate. Lamin, ɲiŋ 2 days olu miŋ tambita, ŋa a moyi ko WHO, miŋ mu World Health Organization ti, I ye kibaaroo bondi ka a fo ko Gambia a be part of, a be West Africa le kono. Saayiŋ ɲiŋ Africa bankoolu to, ŋa a je le ko Gambia is recording the highest number of percentage niŋ a naata moolu ka coronavirus soto ɲaameŋ. Ite kabiriŋ i ye wo moyi, i ye muŋ ne feel?
Obviously, biriŋ ŋa a moyi kay, n maŋ kontaani nak. Yeah, man, I'm not happy about it. N maŋ kontaani, n maŋ seewaa kuwo la, you know. Because niŋ i ye a jiibee coronavirus boy, niŋ daa wo daa i ye a moyi jee ko coronavirus be jee, moolu ye a, a ka moolu hakkiloo siti le, you know. So kuwo ate, wo ye a tinna ko n maŋ happy daal. Yeah.
Ite be daameŋ to jaŋ, ŋa a je le ko moo jamaa ka a fo le ko coronavirus maŋ tara keriŋ, coronavirus a maŋ soto ɲiŋ Gambia bankoo kono, because Gambia keta bankoo miŋ ye a loŋ ko a ka kandi le. Doolu ka a fo ko coronavirus a buka survive noo moo fiŋo la baluwo kono. Ite ye muŋ ne soto ka wo fo, moolu miŋ ka wo fo, wo kumoo?
No, obviously, comme n na community le be wo ɲaama, you know, we have different type of peoples. Moo doolu be jee wolu, you know, like, comme nte ka miŋ fo moolu ye, like, these people are medical expert. Like, when you come to in term of health, they tell you anything about everything about health, or they tell you anything about health. Ɲanta ka gaalu follow le, gaalu ye miŋ fo is something right. Coronavirus a be keriŋ ne, saasaa le miŋ ye a loŋ a sotota le, a be Gambia jaŋ ne. I ye miŋ fo moolu ye, preventive measures, we follow those things. I ka i buloo kuu niŋ i be duŋ na suwo kono, i ye a je le nte faŋo, i ye a je le niŋ n futata, n be n buloo kuu la le, janniŋ ka, i ye a loŋ ne, janniŋ ka dindiŋolu maa, janniŋ n niŋ moolu ka ɲoo kontoŋ, i ka n fili le. A felentiŋ fanaŋ ŋa maskoo duŋ, niŋ n ka taa motoo kono, the same thing. So, kuwo miŋ be wo ɲaama, ŋa a try rek, i ye a fo moolu ye ɲaameŋ rek, ŋa a ke wo ɲaama rek. Yeah, man.
N be a ɲininkaa la, coronavirus, a be muŋ koleyaa kuwo le naati ite ye, kaatu ite mu kambandiŋo le ti, ŋa a loŋ ne suutoo ali ka finti le ka taa taamaŋ taamaŋo la weekendolu kono. Saayiŋ moo taamaŋ taamaŋo buka soto, moo wo moo be i la suwo kono. Wo ɲiŋ curfew aniŋ ɲiŋ coronavirus, a ye muŋ koleyaa kuwo le naati ite ye, aniŋ fanaŋ karaŋ kuwo to? Because ŋa a je le ko, comme i ye a fo ɲaameŋ, ite mu, i be karaŋo la. So coronavirus, a ye i la daily activities, a ye a affect ɲaadii aniŋ i la education fanaŋ?
Yeah, thank you very much. Comme coronavirus, i ye a fo ɲaameŋ, a ye moolu disturb le. Like, especially niŋ i ye a jiibee studentolu, a ye wolu le disturb baake, baake faŋo, boy. Any, i taata daa wo daa, a ye moolu disturb le, studentolu, a ye wolu batandi baake le, especially nte, right? Because nte, janniŋ coronavirus i ka a fo comme a be Gambia jaŋ ne, nte a ɲanta ka nuŋ exam o le ke. So a tinna n na exam o ɲiŋ maŋ ke, very difficult for me. The same thing, ka online classes miŋ dii moolu la, a buka effective. Because niŋ i ye a jiibee, a ka hard le leego leego, you know. Ite maŋ tara dookuu la, i maŋ tara feŋ na, ka megabyte saŋ, you know, ka a dundi ka taa online classes. Wo kuwo ye naa le la, wo kuwo ye moolu over disturb le, especially nte, you know. Kuwo ye moolu disturb baake le. Aniŋ i ye miŋ fanaŋ fo, like, moolu la outing teŋ, ka finti teŋ, haa, although it's very important, wo fanaŋ beteyaata le, you know, because niŋ i ye a jiibee, niŋ ali be damaalu be dulaa kiliŋ, environment, sorry, community kiliŋ, ali si finti noo le, ali ye sii dulaa kiliŋ, ali ye ataayaalu miŋ first, second, especially man, nte ataaya miŋ naa baa le mu ti nak. Because bari niŋ i ye a jiibee, n na boy ka n call, a ka a fo n ye, boy, waaye saayiŋ n ka faamu naŋ ka, boy, curfew le be keriŋ ko, moo buka finti. Billahi, a ye wo over tiɲaa le, man. Yeah, man.
So ite i la own jeeroo to, ite ye a miira fo mansakundaa ye kata kuwolu ke le pour i se moolu maakoyi ɲiŋ coronavirus during these trying times? Ite i la jeeroo to, i ye a miira fo mansakundaa i be a kata kaŋ baake pour ka moolu maakoyi?
Obviously, n be a fo la le i be a kata kaŋ ne, you know, because n ka news jiibee le. A maŋ ke every day ti nak, yeah, because leego leego n ka busy domandiŋ. Waaye jamaa be jee n ka a jiibee le. Yeah, bari n ka a je le, like, i ye ambulance olu order naŋ ne, i ka materials olu fanaŋ naati le, minnu ye a loŋ ko, xam nga, like, minnu ye a loŋ ko, although i ka a fo ɲaadii le coronavirus maŋ booroo soto, bari minnu ye a loŋ ko hani a maŋ booroolu te de, i maŋ ko coronavirus booroo de, bari at least i be coronavirus, niŋ a be bankoo kaŋ, a be a talaa la jaŋ ne. Be pare fanaŋ i be a try kaŋ ka moolu sensitize every day, every hours, all through online le baŋ. I bi naa moolu la community to, i ye a fo jee, waaye ka try le ka moolu sensitize about this coronavirus issue. So that wo dammaa dammaa, wo faŋo mu dookuwo le ti miŋ ye a loŋ ko is very important. So nte be a fo la kay i be a kata kaŋ ne, domandiŋ domandiŋ.
Muŋ ne be ke la i la kumakaŋ labaŋo ti ka a fo moolu ye miŋ be a fo kaŋ coronavirus maŋ tara keriŋ jaŋ, aniŋ kumakaŋ labaŋo i be muŋ soto la ka a dii mansakundaa la fanaŋ aniŋ Gambia at large?
Yeah, comme n be a fo la moolu ye ɲaameŋ rek, comme n baadiŋ Mandinkoolu aniŋ Gambia bee aniŋ duniyaa bee rek. Comme coronavirus saasaa le miŋ ye a loŋ a sotota le, minnu ka a fo saasaa miŋ ye a loŋ, moolu ka a fo ko a maŋ soto, saasaa le miŋ ye a loŋ ko a sotota le, moolu ye laa guide la, moolu ye laa medical expert la, comme saasaa ɲiŋ a sotota le. Because niŋ i ye a jiibee right now, i ye a loŋ miŋ ne faŋo ka nte jaahali baake, right? Niŋ moolu ko coronavirus maŋ soto, there are other part of the world, like America, all those big countries, minnu ye a loŋ ko, you know, wolu ye a loŋ, Still now, all those people, they are not working. People are sitting down. I ye a loŋ ne, wala n ka news jiibee naa daal, a kuwo ka balafaa. So i ye a loŋ ne niŋ kuwo miŋ be wo ɲaama, coronavirus is real. Moolu kana i ka a fo coronavirus maŋ ke tooɲaa ti, coronavirus is political, teŋ niŋ teŋ, teŋ, teŋ. No, no, no. Nte kay, m be miŋ fo la gaalu ye rek, ŋa laa gaalu la, i ye miŋ fo moolu ye ŋa a ke, niŋ Ala sonta kay, a bee be baŋ na le. Feŋ, kuu maŋ tara duniyaa miŋ ye a loŋ ko a buka baŋ, you know. A miira ɲaa wo ɲaarandiŋ rek, a be baŋ na le.